Ñu wax ci lu soxal Ahmed Aïdara, en tout cas ci littoral bi nga xam ni bari na ci yenn ci lotissement yoo xam ne dañ koy daal di dàkkal. Loolee le premier ministre daal di xamle foofee ca Géejawaay nag. Ahmed Aïdara, en tout cas en tant que maire bu Géejawaay, ma ngay daal di ñëwaat ci lu soxal littoral boobee nañ ko daal di defoon ak yu demee noonu ca plateau yu matinalu fajaru ca 2A TV la daal di xamle lu ni mel.
Xoolal, maison de la femme, maison de la jeunesse, déglu ma expliquer la de. Gars yi, terrain multisport, salle de spectacle, centre commercial, maison de la femme, maison des personnes âgées, centre de santé, terrain multisport, centre socio-culturel ak benn réserve wu 3000 mètres carrés, centre de formation professionnelle 5000 mètres carrés ak beneen 3000 mètres. Gis nga lii la Ousmane Sonko wax ne lépp lu ñu programmé woon fee ci taatu géej gi nañ ko indi fii. Démb bi may waxtaan ak sama président commission domaniale Babacar Mbaye Ngaraaf, dama ne ko instant bi ñuy def le PUD, le plan d'urbanisme détaillé bii, ñu organiser ay concertation, ñu ne fii dañ ko war a déclasser par décret président Macky Sall juin 2021. Ville de Guédiawaye moo woote woon conseil municipal, voté ci jamonoy Alioune Sall ne nañ leen dindi filao yi, def lii, def lii, ay dëkkuwaay, def énumérer lii yëpp. Ñu ne lii yëpp dafaa war a nekk. Lii ñu fi wax yëpp ñu ne dafaa war a nekk. Amina, xam lan moo ca garaaw? Ah, village artisanal bi waroon nekk 7 hectares, ñoom nee nañ dañoo toog rek ba jékki-jékki rek ñu ne léegi 3 hectares. Ñu jékki-jékki ne leen léegi 3000 xaw ma 5000 mètres carrés moo ci des. Liy jógee ay 7 hectares bay teeree ji ci ay mètres carrés. Armée lii waxoon naa leen ko, ne leen boo leen yéexee tuuti doo leen fi suul nit. Géejawaay doo am ay armeel. Bii mooy deuxième armée lu Géejawaay ba ñu miiree ba pare ba suul fa benn nit. Fii amoo tefes, demal amoo tefes. Lan moo fa am léegi sugu? Du ay kër. Dama lay laaj, nan la ñu defee lobby boobu ba mu des ay kër? Daaneel armeel ya lañ def, tabax ca armeel ya, te nee nañ mës nañ faa suul nit. Déggoo ma de. Waaye léegi Ousmane Sonko nee na équipements sociaux yi ma leen limal fii, ay salle de spectacle ak ay école ak te mu ne ci diggante VDN bi ak géej gi, foofu bu ñu fa def dara, lépp lu fa ne nañ leen ko niilal, nañ leen ko indi fii. Waaye léegi bu ñu ko indee fii, fan lañ koy def?
Bonne question.
Ñaari député yoo xam ne ña nga toog ci seeni hectare fii, amuñu benn mérite bu dul jàppale bi ñu doon jàppale Macky Sall. Balla Moussa Fofana ñëw na fi, wax naa ko. Procureur de la République, ban mérite la am ba war a mën a tax ñu xàllal ko hectare ak lu topp? Nee na ñoo yaa da leen doon jàppale ci seen problème mu Adji Sarr yi. Ñun su ñoo dajee ne magistrat yi ban mérite lañ am ba Macky Sall war leen a daggal lu tolloog juróom-ñaar ci ay hectares au détriment de la population de Guédiawaye? Waa impôt domaine, le commandement territorial, préfet ak sous-préfet, Macky Sall da leen a daggal. Mais ñun lan lañ sàkku ci waa urbanisme, lan lañ sàkku ci waa impôt domaine lu dul wax leen ñu équipements sociaux yii, mais fan la ne? Sur le papier nee ngeen am na, mais wan leen ñu fan la ne fii. Punkal yi ñi ngi tabax fii nii yëpp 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 yëpp, bàyyi population bi. Wan leen ñu fan la ne fii. Population bi nag, képp ku ci am ak parti boo mën a ne kër, anyway, waa Guédiawaye nga, ñun duñ la iñaane. Mais punkal yoo xam ne ban mérite la ñu am parce que bokk nañu ci nguuru Macky Sall gi rek, ñëw ñii 2 hectares, ñii 5 hectares, ñii 10 hectares. Mais ban mérite au nom de Dieu? Guédiawaye 1967 la judd ba bisu yoon Yàlla tey, ñu daggal leen 150 hectares, ne leen dëkk leen, voirie yi, yoonu tali ak ay équipements sociaux, école, centre de formation, université, juma, église, kër Sëñ Touba, leneen ak leneen, maison de la femme, maison de la jeunesse, terrain multisport, mi ngi nii, def leen fii ay dëkkuwaay.
Benn moo kese laa bëgg a wax le premier ministre. Kilifa nag kenn du toog ci télé di wax ak moom. Te Yàlla dogal na ni keroog ba ñu faloo lañ leen bind ab correspondance en tant que maire. Mais gis nga la chaîne là, Ousmane Sonko daf ci war a wax. La chaîne, dama ne à partir du ministère de l'urbanisme, cadastre, domaine, le directeur ñi ngi yaa ngi may seetaan, xam nga bu baax a baax li ma la wax. Diomaye nee na solidarité de gouvernementale wala solidarité de corps, d'accord, mais dans le jub jubal jubanti. Pour ce qui est du foncier, waa impôt domaine solidaire nañ genn xeetu solidarité goo xamante ni nii waa APR jëf ju bon dañ fa defoon ba léegi moo fa ne, virgule changé wu ci lu jëm ci wàllum suuf si. Heureusement que le premier ministre démb génnee na benn communiqué wax na ne lii dakk na, lii dakk na, lii dakk. Bu amul suivi dara du dakk. Fi ngeen taxaw noonu, responsable APR bokk APR laa la wax, nekkoon ay candidat ci élection locale, dëkk fii fu soriwul Dakar dara dara dara, ñooñu ñoo fa nekk ba léegi nii. Mais ñooñu yow booy wax ak ñoom sax, ñu bees ñii nii di waa Pastef yu bees yi bokk impôt domaine, day mel ni dañ laa jéppi, presque dañ lay wax ne la bàyyi ñii waaye bàyyi leen, dara soppeeku fa.
Ñu noonu El Hadji Ahmed Aïdara doon indi ay leeral ci lu soxal yenn tey espace yoo xam nag la ñu waxoon ni moom lañ fay daal di def daanaka wuute na lool, wala sax hectares yi ñu waxoon ni moom lañ ko fay daal di def dañ ko daal di wàññi bu baax a baax. Loolu di wundu que ni li nga xam ni moom la ñu daal di def ci littoral bi di caxat caxatee gu métti gi nga xam ne moom la ñu daal di nemmeeku ba sax ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko daal di am génne wala mu daal di yëkkati ay kàddu ci di sàkku ñu daal di dàkkal yenn ci liggéey lotissement yoo xam ne nag dañ koy daal di kase yu demee noonu. En tout cas loolee nag ñoom bañ ko daal di xamle woon yàgg na, mooy dàkkal liggéey littoral, waaye mu mel ni mbir yi dafay daal di gën a avancé ñoom ci li nga xam ne ca la ñu daal di nekk. Mu mel ni lépp comme ni ñu ko waxee rek, ñoom ndànk-ndànk lañ ko bëgg a daal di def ba lépp lu ñu xës ba dugg du am benn jafe-jafe, lépp woo xam ne xës nañ ko ba def du am kenn koo xam ne di nga ñemee taxaw di contester. Gis nañu El Hadji Ahmed Aïdara en tout cas ci Guédiawaye.